Asalaamaaleykum président. Jërëjëf monsieur le président. Monsieur le ministre de la Justice, maa ngi lay nuyu, di nuyu sa collaborateur yi nga àndal, di nuyu ministre du Travail, di nuyu sama collègue député yi. Yaakaar naa ne xam ne doomu aadama li Yàlla bind moom la ci gën a fonk. Moo tax président Macky Sall ñëw améliorer conditions yi nga xam ne moom la détenu yi amoon ci prison yi. Moo tax président Macky Sall ñëw fekk ñu leen di jox 635 francs, mu yóbbu ko 1000 francs ba bëgg ko yóbbu 1400. Monsieur le ministre, wax ma foofu fan la toll. Moo tax président Macky Sall ñëw defaraat dortoir yi, di def ay boulangerie, di defar scanner pour lépp loo xam ne day améliorer seen vie, yokk place yi, tabax ay prison yu bees. Kooku moo xam àq ak yelleef doomu aadama. Tu as raison, li fi aw mosu fee am, moo tax nga taxaw di ko défendre. Kañ nga ñibbisi? Yàggul. Lu taxoon nga daw? Àdduna nañu bàyyi justice bi ñuy jël naan nekkul, dañ koy instrumentaliser, di ko mën a mu tuddee. Yéen toog leen, yéen ba ngeen fi nekkee léegi 5 mois ngeen def, yéen a fi def lu kenn mus sa def. DPG nga ne maa làkk, loolu du violer droit de l'homme? Ñun violer suñu àq ak suñu yelleef, nañ waxante dëgg. DPG violé leen àq ak yelleef doomu aadama yi nga xam ne ñoo nekk ci Sénégal, ñu waroon a xam fan ngeen jëme askanu Sénégal. Loolu weesu na violation. Monsieur le ministre, ñun xam nañ ne fi nga toog di nga jooyante lu bari. Ñun gëm nañ ne justice Sénégal dafa indépendant, parce que bi fi président Macky Sall nekkee, ku deful dara doo dem ci yoon. Waaye li ñuy bañ, waxaguñ na def nga wala defoo, ñu commencé laa am fun la étiqueté, wala un premier ministre bu génn ne kii nangam dinañ nangam. Non, non, du noonu. Sénégal fi mu ne nii, li fi jëlee Macky Sall du fi bàyyi keneen, li fi jëlee président Macky Sall du fi bàyyi kenn. Kon nañu rafetal tey wax dëgg. Wax dëgg munta weesu président Macky Sall xool li nga xam ne aw askanam bi ñu ko laajee bi mu ñëw ci nguur gi, dañ koo laaj, waxul dinaa fi dindi dund, dina daf ne dinaa teg Sénégal ci yoonu développement. Parce que tey jii moo tax kenn mësu ko vaar. Président Macky Sall, développement boobu mu waxoon teg na ko ci Sénégal. Développement boobu mu waxoon, sénégalais yi gis nañ ko, yëg nañ ko, adduna bi gis nañ ko. Waaye yéen seen 5 mois yi saf na ci yéen sàpp, parce que da ngeen a wax lu bari te jëf ji tuuti. Commencé gu leen dara. Man nag ñaan naa Yàlla ngeen doxal, parce que bu ngeen doxee ma dox. Waaye li ma ci jaaxal mooy yéen da ngeen a commencé gut yore wax ji rek ak yore na saf bi rek ak na saf dina saf, dinañ jëli jëli leen te bàyyi wax ji, liggéey leen te bàyyi coow li. Nit ñi sonn nañu, xiif nañu, mar nañu. Président mag subvention yi mu tegoon ci dundu askan wi nga xam ne da doon oyof, dindi ngeen ko. Bourse de sécurité familiale, xale yi doon liggéey, dindi ngeen ko. Waa lan ngeen bëgg? Da ngeen ñëw bëgg a suul te deewuñu, du mën a nekk de. Monsieur le ministre, dinaa voter projet de loi bi, ndaxte ku ne gis na ne droit de l'homme yi ñi ko doon xeex bu njëkk dañ daa jëlee ay financement ci àll bi, ñëw fii bëgg ñu dugal ci loo xam ne du suñu culture wala du bokkut ak suñu diine wala bokkut ak suñu doxalin. Kon dama koy voter, ndax nag président Macky Sall lu mu xool saytu ko ba dugal ko ba ñu adopté ko en conseil des ministres, c'est parce que lu am importance la. Kon su ko Jomaay andee it, damay xam ne dafa da xam na ne ki fi jógee lu am important, lu am njariñ, lu soxal askanam rek la doon def. Kon dama koy voter. Ñun nii lañ fi nekkee, bu liggéey jotee ñu ñëw liggéey suñu àq yi ñu li ñu yoreel askan wi, ñu di ko dox, du ñu daw, du ñu daay. Saa yu ñu santee ñu ñëw assemblée, ñu ñëw commission des techniques, ñëw plénière, parce que askan wi loolu lañ ma falee woon. Le tribunal de Linguère, monsieur le ministre, depuis 1968 lañ ko defaroon. Ñëw nañ fa, rëddoon nañ fa, waxoon na dañ koy beesalaat. Dañu bëgg nga tabaxal ñu bu bees ndax mu gën a amélioré. Waaw, 12 ans, 12 ans, kenn xëyul rek ndar kepp, kenn xëyul ndar kepp. Yàq ngeen ko, waaye fi mu ne nii maa leen di xaaraat feneen. Bu ma amut fii rek dinaa am feneen pour wax. Jërëjëf.
Merci, chers collègues. Madi Danfakha, suivi de Aïssatou Ndiaye.